Groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.
Waaw, lii ngeen gis nag sur les images de la télévision, taalibe la, taalibe boo xam ne ni dafa ñëw si ziar si sëriñ bi. Gis ngeen ko ni muy raam nii di ko jox wàccuwaayam, ndeysaan. Waaw, ndeysaan, gis ngeen ko.
Baax baax baax.
Ndeysaan.
Bismillah, bismillah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Macha Allah, mbokk yi, xarit STV yi ngeen di gis nii di soxna Mariama, moom nag patientu sëriñ bi la, waaye di taalibeem, jóge ba bitim réew, bokk ci association Daarulaahi International bi nga xam ne Ousmane Sam ci sama rosi moo ko jiite. Ñu koy nuyu di rafetlu liggéey bi, waaye di rafetlu taxawaay taalibe yi. Gis ngeen ni mu fonkee sëriñam, gis ngeen ni mu bëggee sunu sëriñ, gis ngeen ni mu ko sargaleeg ni mu ko sagale. Waaye nag moo yey, ndax sëriñ bi daa am fu mu ko jëlee. Moo tax nag tey jii moo tax teewaayam fii, looloo ko waral mu ñëw. Yu bëri yëkkati ko, waaye loolu yëpp su weesoo, sëriñ bi moom xam nga ne dafa fonk gan, dafa bëgg gan. Su amee gan da koy teral, da koy tatagal. Ba tax na nag tey jii nii mu daal di ko woolu, daal di ko rek fas yéene taajal reeram, reer boo xam ne nag madame Sow moo ko préparé. Waa jeeg boobu nga xam ne ci mbana lay togg di yekk ci booli. Vraiment ku bëgg sëriñam bëgg na la, ku xam ne ki rek taalibe nga di mule mule bëgg na la. Moo indil nag soxna Mariama reer bi, sëriñ bi nag di ko ko remettre, di ko dalal rek ak jàmm fii ci Daaru Laahi. Ni nag chaque jour mu teral ko, waaye nag bii da cee raw, ndax dafa di premier jour koor, ñu woor nag ba ndogu jot, mu daal di ko taajal ndogoom. Loolu nag nekk loo xam ne ñu ngi koy rafetlu te duñ ne gudet la ci kër gi, doyen.
Jërëjëf soxna Oumy Ndoye. Ñu ngi ak soxna Mariama, gis ngeen ko ndeysaan, ni mu dugg see, dugg see bu daw yaram sax, dugg si bu ànd ak yëg-yëg, ndax ki mu jàkkaar lool moo tax jëmm ji mu jàkkaar lool nga xam dafa jël léppam jox ko, ndax fa mu jaar ak moom ak lam gis ci moom ak lam ko won ci zahir ak ci baatin moo tax mu def geste bi. Ah Mariama, yow xam ne ne yaa ngi bitim réew, xam nañ aussi fi nga teg sëriñ bi, xam nañ it fi la sëriñ bi teg ak ni nga def ba ñëw fi. Donc dañ lay jox kàddu gi rek nga yëkkati.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur yi, ma sant sëriñ bi, di ko ziyaare, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wérle, njabootam bi yëpp si biiri kër bi, si biiri këram, ak ñu nekk si biti ak ñu ko bugga yëpp, aduna bi yëpp ñoo ko bugga. Maa ngi siyaare aduna bi yëpp nag, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci suma sëriñ bu baax a baax, suñ sëriñ ñun yëpp, ñun taalibe yi, waa Daaru Laay yëpp, Daaru Laay International, Daaru Laay Sénégal, Daaru Laay Sénégal bi. Kontaan rek si sëriñ bi bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko bàyyee ak Yàlla buur bi, sàmmal ña sàmmal ñu ko, sàmmal njabootam bi yëpp. Kontaan daal, kontaan.
Looy wax madame Sow?
Waaw.
Tey jii nag moom moo indi reeram. Fas yéene la ko taajal rek, muy ndogu loo xam ne nag premier jour koor. Looy wax madame Sow la reine?
Madame Sow, ma di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wérle. Mu yàgg laa suñ sëriñ lool lool lool, ay téeméeri téeméeri at laa dee ñaan suma julli. Waaw, ñu am njaboot bu bari ak suñ prince mule. Ñu yàgg daal lool lool lool, ba xam nga ay set set yëpp di génne sëriñ bi mu faj, ñu dugal ko, mu génne, mu joxe lekkay ak yu ma dee gis yëpp. Xam nga sëriñ bi daal mbiram daal dafa yéemu, dafa yéemu. Waaw, si gént bi jinne bi woon na ma, mu ne bés dina jot ñun duñ ko mun a gis de, ñun duñ ko mun a gis. Day toog si kaw fas bi, mu ekkati ay loxo di ñu def nii, di ñu jox ay lekka. Waaw, loolu waxoon naa ko ko depuis ma wax ko Daaru Laay, ma leen ne at buy ñëw bi, beneen at bi, at bu passé bi, déedéet, balaa virus bi di ñëw, sëriñ bi génnoon na sarax bu bari di joxe fii.
Léegi balaa loolu di jot, jinna bi wax ma sarax bi nag, mu ne ma génneel sarax bi nga jox ko sëriñ bi. Ma ne ah, weeri koor bi mu ngi ñëw, ma ko tonton Ousmane, tonton Ousmane, Mariama looy xaar? Ma ne ko waaw, dinaa ko def. Ma ne jinna bi nag man awma xaalis de. Mu ne ma waaw, amuloo xaalis, waaye jëlal sa xaalis doom yi nga jox ko sëriñ bi. Mu ne ma sa doom bu nee 50 50, ñetti doom yi. Mu ne ma yow nga génnee 2 euro de ba 10 pound. Mu ne man ma génnee 10 pound bi. Ku ne 50 50, man ma génnee 10 pound bi. Man tamit ma ne ko waaw, ma jël loolu ak sama addiya 50 bi, ma jox ko kii nii, how to call it, ma jox ko tonton Ousmane. Kooku tamit kontaan lool, ñaanal ma, ñaanal ma. Ma ne ko bugguma dara, wér gu yaram rek. Mu ne ma ne yëpp dina baax inshallah. Depuis ma jox ko loolu si weeri koor bi ba si laylatul gadiri bi, ñetti jinna moo génn si sama biir bi. Jinna yu am doole ñu nga xam ne daal déedéet, ku yëngatu rek ma te ne damay dee. Ma feebar lool, mu génnee leen si sama biir bi.
Te gisagoo ko?
Déedéet, gisuma.
À distance la la faj.
Gisuma ko.
Macha Allah.
Gisuma sëriñ bi. Mu génnee loolu sama biir bi. Depuis loolu nag, ah, ma xam ne lépp dëgg la. Lépp dëgg la, jinna bi moo ko wax. Benn bés tamit ma jaaxle, bi fem bi dama dee jam, may nekk di daw di daw si néeg bi. Léegi ma ne ah, man daal bi fem bi sonnal na ma fi torop. Waaw, bi fem bi su ma ko gisee nii rek dama dee bëgg a daanu. Góor bu mag moo dee taxaw foofu, xam nga yëfu yooyu. Léegi dama dee nekk di daw rek di jaabante. Léegi benn bés rek ma ne man damay dem waxalaa bi fem bi, ragaluma la, dama lay waxal dëgg bi. Léegi ma wax loolu jinna bi, mu ne ma déedéet, ñaanal si Yàlla, nga ñaan si yonent bi ak sëriñ bi.
Waaw.
Mu wax ma loolu, mu ne ma bul dem si biir. Mu ne ma ku moom bi fem bi? Ma ne ko sëriñ bi. Mu ne ma ku moom sëriñ bi? Ma ne ko Yàlla. Mu ne ma kuy su yonent sëriñ bi? Ma ne ko Seydina Muhammad. Mu ne ma yéen doomi Aadama mutu leen. Mu ne ko ah, kon Yàlla jéggal ma. Mu ne Yàlla jéggal na la bu yàgga sax. Ma ne ko ah. Léegi nag depuis loolu daal mu ne ma téyel sëriñ bi rek, téyel sëriñ bi rek. Waaw.
Dañuy wax ak moom.
Waaw, lu yëngatu sëriñ bi tamit day ñëw di waxalaa man, di ma jàppale. Man kay kontaan ci moom rek. Waaw, man kay Yàlla ak yonente bi rek laa am ak sëriñ bi.
Macha Allah.
Waaw, jébbal naa si moom aduna ak laakira.
Macha Allah.
Waaw, man ak moom la. Dama kontaan.
Kon nag sa reer a ngoog.
Jox na ma 500 pound.
Ndeysaan.
Waaw, 500 pound dina.
Xanaa Angleterre la nekk moom.
Waaw, pound la ma jox, waaw. Waaw.
Ndeysaan, macha Allah.
Dina nekk valeur de 400 000 CFA. Indi na ma ko addiya.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla ful.
Macha Allah, moom it indi na addiya 500 pound la ma indi.
Macha Allah. Luñ la jox yaa ko moom, Sow.
Waaw, moom it sant Nañ ko, waaw, 500
Ñun yow la ñu am. Wallaahi, luñ la jox yaa ko moom, ñun yow la ñu am.
Léegi dafa
Sëriñ bi duma mun a faj. Léegi weeru koor bi jot na, damaa war a dem. Dama doon ñaan Yàlla, ma ne man tamit ma ñëw ma fekkee weeri koor bi ak sëriñ bi fii.
Kon sa ñaan nangu na, santal Yàlla, macha Allah.
Waaw, léegi nag ma ñëw, sëriñ bi sax keroog mu ne ma kañ ngay dellu? Ma ne ko man maa ngi fi de.
Dellu, toogal ba weeru koor gi jeex.
Ma ne ko man maa ngi fi de, laylatul gadir bi loo ma defal. Macha Allah, sant Yàlla rek.
Yow Mariama ko am fulla nga.
Waaw, man kay fu ma téye, su ma téyee rek téye naa.
Jeex na.
Fu ma téyee rek téye naa. Musuma nag dem si sëriñ, depuis ma juddoo musuma dem si sëriñ, musuma am sëriñ, musuma. Suma yaay dama yónnil garab ma di ko sànni. Waaw, waaye depuis garab yi sëriñ bi ñëw.
Moom nga doon xaar.
Lépp dama ko ubbi rek ma yuuxu, mu ngi ni Ousmane oo ko. Dama ko ubbi rek ma yuuxu. Affaire yi commencé di yëngatu. At maa ngi feebar, kii dem kii ñëw, kii dem kii ñëw, nii rek laa dëkke.
Ndeysaan.
Waaw, waaye alhamdulilah, comme que ñëw naa ba gisante ak moom, maa ngi kontaan rek. Man kay xam naa ne yëpp dina baax, incha Allah rabbi. Waaw, Yàlla baax.
Kon nag sa reero
nga nekk?
Man maa ngi Angleterre, maa ngi Angleterre, Espagne nag laa yaroo, foofu laa yàgg lool. 11 at maa am naa ko fii Londres, waaw.
Waaw, moom kay bi mu ne pound la indi rek nga war a xam ne Angleterre la ne.
Waaw, maa ngi Angleterre, man ak sama njaboot bi. Waaw, Espagne laa gën a yàgg a mag. Waaw, man ak sama njaboot ak sama jëkkër ak ñetti doom.
Macha Allah.
Ñetti doom yu góor ma.
Macha Allah, Mariama. Kon nag sa reera ngoog, reeral mu rees ak jàmm.
Sëñ bi, kon day gis nga taalibe bi day wax dëgg Yàlla, yow taalibe yi moom ay modèle lañ, ay exemple lañ. Parce que nag sëriñ bi moom defe naa ne ku bugg a nekk ak moom da ngay nekk taalibe de référence. Parce que moom loolu rek la, te du sas taalibe dara.
Déedéet.
Du teg taalibe lu munul. Parce que defe naa ne nga nekk taalibe, nekk patiente, mooy wane ne am na fu mu jaar ak yow. Waaye nag moom li mu bëgg mooy ku am reconnaissance.
Parce que li ma wax ne ñiy faju ci moom te gisuñ ko moo ëpp fuuf ñi nga xam ne ni jàkkaarloo ak ñoom. Voilà, am na ñoo xam ne nii faju nañ ci moom te ba léegi teguñ fi seen tànk, du ñu yëge sax téléphone di ko woo, waaye nag seen bopp lañ ko def. Ndax fii moom nee naa la ku Yàlla nar a defar sa affaire da lay omot indi la fii. Sëriñ bi, kàddu gaa nga tëj.
Jërëjëf doyen, ñoo ngi am kontaan ak mbégte lool vraiment, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu suñu taalibe bi Mariama, mu ngi jóge ba Angleterre. Comme ni mu ko waxee, ndeysaan, moom ci vite fait la daan jënd ak ci volcan yi ci la daan fajoo yu bari sax. Macha Allah, am na yu bari yi génn comme ni mu ko waxee. Moom nag jinne yi dañuy wax ak moom. Jinne yi dañuy feeñu di wax ak moom carrément. Ñoom ñoo ko conseillé sax pour mu jënd vite fait bi, n'est-ce pas? Waaw, dafa am ay jinne yu saytaane yi nga xamante ne dañu bon. Dafa am tamit jinne yu baax yi ko topp. Yi baax yi ñoo ko conseillé: jëndal vite fait sëriñ bi, jëndal cuuraay bi, del sangu vite fait bi, del nangam nangam. Te vite fait bi tamit moom bu ko xoolee da ciy gis ay jëmm, da ciy gis ay góor yu mag nga xamante ne vite fait bi moom am na lu ci Yàlla def. Moom bu xoolee vite fait bi da ciy gis jëmm bu mag, kilifa bu toog ci vite fait bi. Macha Allah, comme ni mu ko waxee nii, Yàlla def nag, macha Allah, mu utiliser vite fait bi, mu dimbali ko lu bari nag. Léegi nag ñu waxtaan, ma ne ko nag da ngay faju benn yoon nag, loolu moo ko indi. Yàlla def na nag li ñu waxtaanoon ci wàllu faju bi, yónnee na ma lépp. Macha Allah, mais saa yu buggee ñëw mu am gàllankoor, saa yu buggee ñëw mu am gàllankoor. Ñu ñaanal ko nag, fasaale ko, jënd na vol, jënd na billet, xaw ma ñetti yoon billet bi annulé. Ñetti yoon, ñeenti yoon sax, ñeenteel bi ci la kalew fee doomam ñëw jëndal ko billet, mu daal di ñëw.
Xanaa kurtu.
Waaw, ma ne ko nag kon nga ñëw faju si. Yàlla def na yónnee na ma, yàggul ba mu ma yónnee xaalis bi. Ma ne ko nag soo ñëwee incha Allah ñu daat lay faj nag carrément. Jënd garab bi baax na trop, mais nag nga faju intégralement, nga xamante ne da nga mën a am produit yëpp. Macha Allah, loolu moo ko jëlee Angleterre mu ñëw. Démb mu indil ma 500 pounds, vraiment macha Allah, di ko dalal jàmm. Reer baa ngi noonu, macha Allah, na rees ak jàmm, kër Yàlla sa kër la. Macha Allah, madame Sow moo jaar foofu. Kon nag mun ngeen dem ngeen reer. Macha Allah, sa reer a ngi noonu.
Madame Sow a ngi noonu.
Macha Allah. Macha Allah, mun nga dem si, waaw, désert am na yëpp.
sa jus Lépp a ngi noonu, yaa ko moom. Yaa ko moom. Waaw, baax na. Xanaa dañuy dem fële ci salle VIP bi, ndax sëriñ bi daa am ay ganam yu muy war a recevoir fii waa, incha Allah. Mu ngoog. Ah, waaye sëriñ bi nag, danga may rek ma profité waale, ndax dégg nga li muy wax ci vite fait, wax ko ci volcan. Ah, te vente en ligne bi ba mu taxawee ba tey gaa yaa ngi jooy rek. Man mii sax nag, man ak t-shirt yi, waa kay Mariama tamit nee na t-shirt yi, kon nag ah.
Tiisaat bi ma commencé dégg sëriñ bi di waxalaa man. Su ma solee tiisaat bi, su ma taxawee ak yow rek, tiisaat bi dama dee wax ne ku nga doon. Waaw, su nekkee niti guddi la, dama dee wax ne niti guddi la. Su nekkee ku baax nga, da dee wax ne kii ku baax la. Waaw, damaa mos a dem suñ dëkk, ñu ngi toog, ñu ngi waxtaan. Dafa am ku ma fi àndaloon, benn mag la, paa la, ma àndalaa moom fi, mu teg sëriñ bi bos rek, mu nekk di jooy. Ma ne ko Tuure soose la, ma ne ko yow looy jooy? Mu ne ma yéen ay xale ngeen, xamu leen kii. Ma ne ko xay yow yaa ngi jooy di. Ma ne yow dama laa war a film, ma yóbbu lii Gambie, ñu dem reetaan la. Mu ne ma ne déedéet Mariama, nañ dem, man su ma demee damay dem jaay sama kër bi, ma ñëw sëriñ bi faj ma. Léegi man ma dem rek, ñu depuis ñu dem, man jënd naa juróomi mbuba yi, man juróomi mbuba yooyu laa àndal dem. Moom mu jënd benn tiisaat, mu ne ma ñu dem ba ci yoon bi, ñu dem Géejawaay, ñoom këri suma yaay. Mu ne ma ni ah, man di tane na. Ma ne ko ah, tane nga? Mu ne ma waaw.
Kon jaayatul këram.
Waaw, mu ne ma tane na, waaye mu ne su ma demee ba tey du ma lii, du ma dellu gannaaw, dinaa ko def, ma ñëw faju. Mu ne man am na li ma àndal. Ma ne ko loolu baax na Touré. Ma ne ko man nag léegi xam nga damaa bàyyi ay xale yu sew, ñëw naa fi, yàgg naa fi, munumaa gis sëriñ bi, man damay dellu rek. Sëriñ bi tamit soo gisee ba loolu am ba ma ñëw fii, dama ko suma rakk laa fi yónni, ma ne ko demal sëriñ bi faj la. Sama rakk mu ne déedéet, ma ne ko déedéet, dangay dem. Mu ñëw nag sëriñ bi faj ko. Depuis sëriñ bi faj ko, ma dugalal ko xaalis bi, mu jox ko sëriñ bi rek, maa ngi seetaan vidéo bi rek, ma daanu. Ma yëngatu, ma daanu rek, dara génn si sama biir bi. Ma ne kii du ma mun a faj, ma nekk fi, damay dem. Noonu laa enee wolis bi, ma ñëw, waaye gisante wun, waaye jënd naa tiisaat bi. Tiisaat bi nag da dee waxalaa man. Waaw, fu munta nii rek, su ma amee jafe-jafe, damay julli rek, teg loxo bi si tiisaat bi rek, ma dégg baati sëriñ bi, mu ne ma yëpp dina baax. Waaw, waaye su ku munta julli rek, soo ko ñaanalee rek, da nga koy gis yow mi si sa boppa. Waaw.
Ah, sëriñ bi nag suñu doléance a ngoog, vente en ligne bi daal ñu ngi koy jooytu de, te fu ñu toog dinañ ko wax, ndax noonu la ñu sonalee.
Waaw, ñun ñëpp daal fi mu nekk ñu ngi la jox nopp bu baax bi rek di déglu, doonte une semaine la. Ah, boo ñu ko mayee nu jël de. Waaw, baax na. Ah, sunu doléance a ngoog, macha Allah, kontaan nañu Seydi Sow. Lii moom sa jikko la, gan bu ñëwee nga teral ko, tatagal ko, vraiment teral gan yi, teral nu ñun ñii nekk sa keppaar, teral àdduna bi yëpp. Macha Allah, yàlla na la Yàlla gën a teral, yàlla na sa jàmm sax dàkk. Loo mën ren, bu déwénee Yàlla nga mën lu ko ëpp, ndax xam nga ne jaamu Yàlla yi ñëw lu mat 350 personnes ci benn bés ñëw bindu ngir ñëw jël si ay ndugg ak dund ci weeru koor gi. Loolu sunu boroom ngay liggéeyal. Kon nag sunu boroom mi ngay liggéeyal, Yàlla na la fay fay goo xam ne du am àpp. Waaw, lépp loo fi def rek, Yàlla na ko sunu borom ful. Yàlla bàyyi la ak ñun, Yàlla bàyyi la ak njaboot gi, waaye Yàlla bàyyi la ak teraanga àdduna ak alaaxira, incha Allah. Sow, jërëjëf.
Le groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.